Roog fa biram deɓan leyama kwa kam ngel ne Jaajaye.
Aca ba tey ñoo ngi ca combat ba. Cheikh Sarr moo yor ngemb lu bleu li, Adama Thior yor bu rouge bi. Fatick Kaolack, premier combat de la soirée, catégorie 66 kilos. Adama Thior war na ko ndomba. Adama Thior daan na Cheikh Sarr. Kaolack 1-0 pour l'équipe de Kaolack. 1-0 pour l'équipe de Kaolack, catégorie 66 kilos. Adama Thior Kaolack daan na Cheikh Sarr Fatick, 1-0 pour Kaolack. Aca deuxième combat de la soirée, Ngor Niakh, région de Kaolack, ak Kasab Fatick. Ah, deuxième combat, Fatick Kaolack. Ngor Niakh ak Kasab Moundé. Ngor jël na ko, Ngor jël na ko, luy xew? Kasab génn na ko. Ngor takk na ko, Kasab bañ na. Ngor takk na ko, Kasab bañ na. Ngor, fu ñu mujje, fu ñu mujje, fu ñu mujje? Lu xew arbitre? Kasab Moundé daan na Ngor Niakh. Fatick daan na Kaolack. 1-1, ah, 1-1. Kasab Fatick daan na Ngor Niakh, muy 1-1. Papo Ngane jël na ko. Papo Ngane daan na Bandi 40. Papo Ngane Sokh daan na Bandi 40. 2-1 pour Kaolack. 2-1 pour Kaolack. Papo Ngane Sokh daan na Bandi 40.
Kaolack daan na Fatick.
Kaolack am na 2, Fatick am na 1. 2-1 pour la région de Kaolack. Radiakhé jël na ko, Radiakhé jël na ko. Famara bañ na. Fambuda daan na Radiakhé. Fambuda Bassoul daan na Radiakhé. 2-2, Fatick Kaolack 2-2. Fatick Kaolack 2-2. Mu des 120 kilos yi ñu ñëw leeral ko. Mu nar a dox si diggante Doudou Sané ak Ngagne Sène. Bi mooy final bi, Doudou Sané, Ngagne Sène. Fatick Kaolack 2-2 lañ def. Doudou Sané, Ngagne Sène ñoo ko war a leer. Doudou Pauline, Doudou jël na ko, Ngagne bañ na. Doudou jël na ko, Ngagne bañ na. Oh, Doudou Sané daan na Ngagne Sène 3-2. Fatick gagné nañ Kaolack 3-2. Doudou Sané daan na Ngagne Sène 3-2.